Fi ne tey ci àjjuma ji nga julli tàkkusaan ba pare, allahumma salli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyika wa rasulika nabiyul ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, nga def ko 80 fois, ñu jéggal la bàkkaaru 80 at.
Allahu akbar. Mais sëñ bi, salatu ala nabi.
Salaatu ala nabi.
Li mu mën doy na waar.
Maanaam nga xamante ne 80 atu salaatu bàkkaar sunu borom dala koy jéggal. Fi ne boo ko defee ajjuma ci guddi, comme tey nga def ko ci tàkkusaan bi, loolu lay def, waaye ajjuma ci guddi 400 at yoo xamante ne nii ci bàkkaar dañ la koy jéggal ci 40, ci 80 salaatu ala.
Maanaam li nga wax léegi nga def ko maanaam guddi aljuma.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Waaw.
Nabiyul ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, nga di ko def 80 fois boo jullee tàkkusaan ba pare.
80 fois. Waaw.
Ñu jéggal la bàkkaaru 80 ans. Nga def ko Guddi ajjuma 80 fois, ñu jéggal la bàkkaaru 400 at.
guddi aljuma. Allahu akbar.
Léegi loolu lan nga ko mën a amee ci lu dul salaatu ala nabi? Te salaatu ala nabi nangu na nga am jàpp def ko, nga ñàkk am jàpp def ko.
Waaw.
Moom salaatu ala nabi.
Te mënoo julli te jàppoo.
Déedéet. Te boo xoolee fi ne ñi bind ñëpp ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam ñi bind ñëpp, ñi bind ci science, ñi bind ci leneen, ñi bind ci leneen, loolu lépp boo ko dajalee, li ñuy bind ci yonente bi moo ëpp, moo gën a bari.